Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbir wu doy waar wa nga xamante ni nag moom moo daal di xew ci diwaanu Thiès kaay, rawatina itam daal ca quartier bu ñu naan Grand Standing. Foofu nag daal ay xale yu góor yu nga xamante ni daal mën nañu leen woowee sax ay samba boy, ñoo daal itam dugg ci benn itam bërëb bu nga xamante ni daal ay jigéen daanaka yu nga xamante ni dañoo ñëwoon xew, ibbi seen bunt rek, xale yu góor yi nag daal fay dugg jël la nga xamante ni nag moom moo di ay takkaay ci or, xaalis ak itam sax ay perruque ak itam sax ay dàll yu nga xamante ni nag daanaka ñetti xale yu jigéen yu nga xamante ni daal nee nañ ñoom sax am nañu benn itam lien ak ci diggante ñoom ak nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum, ndax ñoom sax ay mbokkam lañu. Lu ci mënti am nag sax, mbir mi la ko feeñal rek moom moo di caméra de surveillance yu nga xamante ni nag moom moo nekkoon foofee ne ci chambre hôtel boobee nga xamante ni daal fa la xale yu jigéen ñi daloon. Lu ci mënti am nag, jamono bi daal ñoom enquêteurs yi ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xool bu baax a baax ana naka la ñuy ràññee defkatu ñaawteef yooyee ne. Lu ci mënti am nag itam daal, Thiès kaay nag jamono bi askan wi ñu bëri ñoom daal nee nañu nelawatuñu ba yendoor. Li ko war nag moom moo di ay groupe de jeunes yu nga xamante ni daal yenn saay ci ay moto Jakarta la ñuy yéeg, waaye itam sax yenn saay daal di monté wu ci koñ yi nga xamante ni ñoo gën a wéet ci diwaanu Thiès kaay ngir xaar ba am occasion la dugg def la nga xamante ni moom moo di seen mënin, maanaam foqati la nga xamante ni moom moo di alalu jàmbur yi. Ci loolu saa itam nag askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee nekk ci diwaanu Fandène, di commune bu nekk ci diwaanu Thiès, ñoom itam lu mel noonu la ñuy ñaawlu jamono bii nii, ndax nañ saa itam fan yi ñu weesu ca diwaanu Fandène am na sax koo xamante ni dañ ko daal di agressé ba sapeur pompier sax moo ko daal di muy jël si yóbbu ko fa nga xamante ni moom moo di ca kër ca l'hôpital régional bu Thiès. Lu ñu mën tam nag itam def ñaawteef yooyu nag moo war a nag itam jamono bii askan wi daal ñoom leen de lañ bëgg moo di way kaaraange yi gën leen dimbali ba ñu gën a mën itam daal rëccu ci rek ñaawteef yi nga xamante ni saa su nekk rek dañuy ñëw dugg ci ay kër wala ay bërëb yi nga xamante ni daal ay dañ fa dajale ngir jël fa seen alal daal di koy yóbbu. Ñu itam daal di àddu ci beneen mbir, wax itam ci waxtaan bu nga xamante ni moom député bi di Abdou Mbow feggoo na ko ak suñu naataango yi nga xamante ni daal ñoo nekk foofee ne RFM. Moom nag waxtaan boobu daal daanaka leen ci gën a itam jukki rek moom moo di Ousmane Sonko mi nga xamante ni def na fan yi ñu weesu lii di déclaration bu politique générale am. Moom nag Abdou Mbow li mu jàpp daal moom moo di jamono bii nag Ousmane Sonko daal moom ab forcing lay def ngir daal itam wane nag moom daanaka Ousmane Sonko bi mu ko waree def yàgg na, ndax itam daal dafa daal di xaar ba mu am ay député yi nga xamante ni ñoom ñooy majorité am nekk foofee ne ca pencum ndaw réew ma, mu daal di ñëw itam nag fas yéene jàkkaarloo def la nga xamante ni moom moo di showam. Lu ci mënti am daal, Abdou Mbow joxe na ci gis-gis bu yaatu itam sax dem ba naa Ousmane Sonko warul jël benn yoon li di exemple ci Rwanda ngir itam nag di ko tëkkale ak Sénégal, ndax jàpp ne nag foofee daal nag amul li ñuy naan démocratie, ndax nag 97 ci téeméer bu jël daal ñoom ñoo daal di fal ka nga xamante ni moom moo di seen njiitu réew ci dëkk boobee ne. Moom nag li mu gisee moo di nag jamono bii ñu gën a itam jublu ci wàllum liggéey, bàyyi wax bi, ndax jàpp ne ndax wax ji mopp liggéey bi fuy nii ci diwaanu Sénégal. Ñu wax itam ci beneen bi itam nag daal di wax itam ca ña nga xamante ni ñoom ñoo loru woon ca ñaawteef yi nga xamante ni nag xewoon na fi diggante atum 2021 jëm atum 2024, ñi ñàkk ci seen bakkan, ñi caay fete leen gannaaw. Loolu nag itam sax moo war nag daal gannaaw loolee nguuru Sénégal daal dina itam nag génne ab arrêté bu nga xamante ni daal dafay daal di créer nag ab benn comité bu nga xamante ni daal multisectoriel, maanaam dafay bëri ay secteur. Loolu nag li ko tax a jóg rek daal moo di fexe na fas yéene dàmp ñi loru woon ci mbiri fi xewoon diggante atum 2021 ak atum 2024. Ci loolu sax itam nag ñoo ngi ci itam daal tréle ab kuréel gu nga xamante ni daal day fexe ba ràññee ñi caayu féete woon gannaaw ci itam ñu jàppee leen sax la nga xamante ni moom moo di ay otage politique. Waaye nag itam sax ca boobee jamono nag am na itam yeneen kuréel yu nga xamante ni daal taxaw nañ temm. Ñoom nag li ñu bëgg rek moom moo di lu ci mënti am nañ tollale lépp, ndax nag ñoom bëgg ñu daal mbir mi nekk ab séddale bukki, maanaam bii bukki bii njuur bii ku ci njëkk a teg sa loxo. Loolu lépp nag daal itam moo tax jamono bi nag ña nga xamante ni ñoom la conseil nag li ñu jàpp rek moom moo di donte ñu ngi ci nag ci nguur gu nga xamante ni ñu ngi prôné la nga xamante ni moom moo di jub, jubal ak jubanti, nañu fexe daal itam daal ba itam képp koo xamante ni war nga cee am la nga yellool daal di koy am te coow du jëpp. Ñu dem itam rek ba tey foofee ne ca diwaanu Louga daal di wax nag lakk-lakk ba nga xamante ni daal moo fa am fan yi ñu weesu. Foofu nag daanaka sax ab benn kër gu nga xamante ni daal daanaka lépp moo daal di lakk, maanaam dundu ga, yëre xale ak itam sax la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay maanaam jiw ak seeni la nga xamante ni daal loolu lañ bayoon, lépp daal daal di ne ànd ak tàkk-tàkk boobee ne daal di dem. Ñoom nag ba tey jii nii xamuñu sax ba tey am na lan moo waral lakk-lakk boobee ne. Waaye nag itam sax lu ci mënti am nag jamono bii.
Ñooñee nga xamante ni ñoo laqale askan wa leen jege, ñu ngi tàllal loxo rek ngir ñu mën leen dimbali, ngir leen accompagner, ndax nag daanaka lañ fa laqale ci koppar saa itam bëri na lool. Mu nekk ab xaalis bu nga xamante ne itam daal dañ koo dencoon ci seeni ay biir kër. Lu ci mën tamit itam daal ibbi nañu ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg lan moo daal di waral mbir moomee ne. Ñu wax itam ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni nag ñoom ñii di waa police bu poste bu Bargny daal ñoom itam def nañ ko ngir daal itam daal fexe daal ba feeñal ab itam benn groupe bu nga xamante ni daal ñoom daanaka lenn rek moo nekkoon seenu liggéey, moo di daal di yëngatu ci wàllum njënd ak njaay lii di ñol, maanaam chanvre indien. Loolu nag itam sax moo nag police daal di jàpp lu ëpp 17 ci ay kilogramme ci chanvre indien. Loolu nag itam sax ñu ngi ñax ni nag am na ci kenn comme te ne itam jàpp nañ ko ci gars yi nag, moom daanaka moom moo nekk ca bopp ba, ndax nag moom ki dañ ko doon nemmeeku, waaye itam sax di ko bàyyi xel ci def ñaawteef yooyu nga xamante ni moom moo di daal di itam yor mbir moomee ne war nag itam sax moom dañ ko daal di yoole. Bi ñu ñëwee ci kam nag fekk fa quantité bu tolloon ak itam sax ay paaka ak itam sax ay itam balance électronique yu nga xamante ni yoroon na ko ngir doon peese la nga xamante ni moom moo di drogue boobee ne doon ko jaayaat. Moom itam sax itam li gën a yéeme ci ay mbiram nag moom moo di dëkkul Sénégal, ndax nag moom mu ngi wokki turu Osila, daal di juddu ci atum 1985, waaye nag nee nañ moom sax nag daal dina fexe daal ba am la nga xamante ni moom moo di nationalité sénégalaise. Nag itam sax ci mbir yooyee nag waral nag gannaaw bi ñu ko laajee nag ana fan la jëlee la nga xamante ni moom moo di nationalité boobu itam daal dina wax nag ni ko moom dafa jënd la nga xamante ni moom moo di ab extrait de naissance, daal di fay nit ko nga xamante ni daal daanaka moo ko dimbali ba mu daal di am loolu kayit yooyu yëpp. Lu ci mënti am daal nee nañ moom atum 2002 boobee nag itam moom la daal di am la nga xamante ni moom moo di carte d'identité fii ci diwaanu Sénégal. Lu ci mënti am nag itam daal gannaaw la nga xamante ni nag moom moo di enquête yooyu yëpp nag, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di jàppee rek moom moo di maanaam mbirum faux, usage de faux, waaye itam sax li nga xamante ni itam daal moom moo di trafic de drogue. Moom nag tey jii sax moom ak naataangoom bi nga xamante ni ñoom lañ daal di jàppandoo tey jii nii, dinañ leen présenté ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Anu Ziguinchor noonu ñoom di leen sonal rek moom moo di école yi nga xamante ni fan yii nii ay samba boy ñoo fa daal di def seen descente ngir daal di koy cambriolé. Gannaaw nag itam daal bi ñu cambriolé la nga xamante ni nag moom moo di locaux principal ak bu internat bu école Sem Amilcar Cabral. Loolu nag itam nag moo war a sax gannaaw itam ñaawteef yooyee 20 fan daal di kiy tegu ñu daal di itam cambriolé école Mamadou Keita de Kandia Balang. Loolu nag mi ngi am saa itam samedi bi ñu weesu, yemoo woon ak 28 ci weeru décembre. Lu ci mënti am nag ñoom ña nga xamante ni daal ñoo mën a nettali mbir nag nee nañ daal ñoo ña nga xamante ni ñaari sàcc yooyu daal yóbbu nañ fa lu ëpp ay 20 ordinateur yi nga xamante ni ñoom élèves yi ñoo ko doon jàngi ak itam yeneen matériel yi nga xamante ni daal buñ ko xaymaa daal ci ay millions yu bëree bëri la. Lu ci mënti am nag ñoom askan wa nga xamante ni nag ñooy foofu nag di interpeller ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa réew mi, rawatina sax ki nga xamante ni moom moo ŋànk mbirum njàng meeg njàngale bi ngir mu gën cee bàyyi xel lu baax a baax. Lu mel noonu itam sax moom moo daal di am foofee nag ci centre équipement bu nga xamante ni daal moom moo nekk foofee ne ci diwaanu Pikine. Foofu nag daal ñoom seen liggéey sax moo nekkoon di maanaam yëngu ci wàllum defar ay matelas ak ay waañ ak yooyu noonu. Ñoom nag itam sax nee nañ daal benn groupe armé ñoo leen daal di attaqué, daal di fay jël nag ay millions yu bëree bëri. Gën gaa gàtt daal 20 millions ci suñu ay koppar yóbbu nañ ko ñoom samba boo yooyee ne. Ñoom itam saa itam nag jamono bii daal nañuy bépp l'enquête ngir xool ana fan lañ jóge ak itam sax ñoom ñoo nekk seen ginnaaw. Gannaaw nag jumtukaay yu bees yi nga xamante ni daal itam jot nañ ko am, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di bërëb liggéeykaay yooyee ne am nañ yaakaar ne nag bu yoon defee liggéeyam dinañ jàpp ñi nga xamante ni ñoo def ñaawteef yooyee ne. Dañu koy tëjee itam rek ci mbirum la nga xamante ni nag moom moo di cannabis. Loolu nag itam daal nekk nag ab drogue bu bees bu nga xamante ni dafa ñëw fii ci diwaanu Sénégal. Ci loolu sax nag waral ñu jàpp ci juróomi nit yu nga xamante ni daal ñoom jàpp ni ko ñoo ñeenee ñoom ñoo nekk ca bopp ba, ndax loolee daal nee nañu ñoom ñooy def seen navette diggante États-Unis ak Sénégal ngir dugal fii la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Drogue boobu sax itam nag lu waraloon sax ñoom ñi nga xamante ni ñooy def katu ñaawteef yooyu daal ñuy rëcc ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag way kaaraange yi, moo di dañ ko def ci maanaam mbirum lu nga xamante ni nag moom moo di ab cigarette électronique, maanaam la nga xamante ni daal dafa mel nag lu ñuy tox comme li xale yi di utiliser.
Loolu nag itam sax commencé law ba ña nga xamante nag ñoom ñooy yëngu ci kaaraange bi dem sax ba mun koo ràññee. Am na nag ab xale bu jigéen bu nga xamante ne nag moom jàpp nañ ko ak itam sax yeneen ñaari étudiant ak itam ñaari élèves yi nga xamante ne nag ñoom ñëpp ci mbir moomee ne lañ doon yëngatu. Ñoom nag jàpp nañ leen di leen toppee mbirum association de malfaiteurs, aide ou assistance dans une entreprise d'importation de e-cannabis, importation de 43 cartouches de e-cannabis aux fins de trafic et blanchiment de capitaux. Loolu nag itam sax lañ daal di bind ci la nga xamante ni moom moo di seeni ay kayit laataa ñu leen di jébbal procureur. Lu ci mënti am nag itam sax, ñoom bu ñu matul daal tey jii nii procureur dina jël dogal ci ñoom ñoo ñenee. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon la nga xamante ni moo gënoon fës tey ci seen revue de presse bi. Waaye nag mbokk yi, niñ koy defee ak yéen bis bu nekk rek, di ànd ak yéen ci la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers, ndax nag bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci seen fait divers, andi leen la nga xamante ni nag moom moo gën a fës ak ci toile bi. Mbokk yi, dafa am mbir mu doy waar wa nga xamante ni moom moo daal di xew ci diwaanu Ndakaaru Njaay, mu di benn mécanicien bi wuyoo ci turu Papa Konté. Moom nag dañ ko daal di mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam, waaye daal nee nañu ay bulowmaan yu doon dawal ñoo ko mbëkk. Magam nag moo ñëw ak ñun ci faram-fàcce, di ñu wax naka la mbir demee ak lan moo xew. Dañ koy bàyyi mu wax, expliqué ñu un peu naqar boobee naka la demee ak itam fu mbiri toll. Ñu bàyyi leen ko ngeen déglu ko.
Effectivement, sama rakk la. Démb ay vers 14 heures si lañ ñu woo ne dafa def choc. Léegi bu ñu ñëwee, ñu sama rakk bi sax la woo, lañ woo jot ko ci téléphone. Xam naa moom la mujj wax ak téléphone. Si lañ ñu woowee ne Papa Konté dafa def choc. Mais ba ñu ñëwee, ñoom ñoo fa njëkk. Ba ay 3 heures man si laay door a ñëw. Ñu lijjanti kayit ba ñu ñëwee, ba ñu xoolee xale bi ni mu mel, choc bi dafa doy waar trop trop. Maanaam nit mënu ko expliquer nit. Ba nii ma lay waxee yow nii, dañ ko bëggoon a yóbbu Saalum, mais mënuñu ko yóbbu. Soo xoolee xale bi ni mu mel, def na ñetti pees ci choc bi nga xamante ni li ma gën a frappé ci wax yi, li ma seetaan ci ki ko njëkk intervenir, loolu moom gën a soge. Lan moo tax am réew ñu taxaw, nit ñemee taxaw jàkkaarloog nit ñi ne mbir mi du mujj fenn? Doomu procureur la. Nee nañ benn xale bu jigéen moo xam ne dafa bokkoon ci choc bi, xale bu góor. Nee na ku doon dawal si boppam, ku doon dawal oto bi, sept personnes la ñu woon. Kenn ki ne du mujj fenn ndax ñun ay doomi procureur lañ. Waaw, doomi procureur si intervenir bi laa ko dégg ci fi. Choc bi amee. Mais loolu maanaam xale yoo xamante ni juróom-ñaari personne ñu jógee ko VDN, ñu jógee ko Guédiawaye, Cité Mixta, di daw ëllëg ci dëkk boo xamante ni ñu ne doomu jàmm koo xamante ni benn ak ndeyam amul kenn koo xamante ni moom la yaa moom kese la yaayam yaakaaroon, ñu xëy ko def ko nii ci loo xamante ni kenn xamul ëllëg foo koy waxee ji.
Mais yéen la ban information ngeen am ci ñooñu nga xamante ne nii tey ñoom ñoo def jëf jooju?
Bañ leen fekkee police bi, ñetti nit ñi dañ leen a yóbbu hôpital, ñu ne dañu mais ay xoosu xoosu la ñu am. Waaw, ñi fekkee choc bi nee na ñooñu dara jotu leen, ay xoosu xoosu la ñu am. Dégg naa si sax ñu ne kenn ki dafa damm, effectivement dammut, dara jotu ko.
Mooy ñi nekkoon ci oto?
Ñu nekkoon ci oto bi, kenn dara jotu ko ci. Moom lañ xale bi lañ rey, mu nekk si xale bi xam ne si territoire bi la nekkoon di dem dox doxam, oto bi fekk ko rentré ko, du leneen.
Mais ñu bëgg a xam ndax moom côté boobu la dëkkee wala fa lay liggéeyee wala lan moom.
Dafay liggéey, kii lay tôlier lay def, xale bi tôlier lay def, waaw.
Moom
Yaayam fii la nekk, fii la nekk, dafay jàng métier, tôlier lay jàng.
Léegi.
Situation yi difficile na ndax xale boo xamante ni moom li tax mu dugg ci liggéey bi sax xool yaay, yërëm yaayam la rek. Ndax xale boo xamante ni yow jàngi nga waroon a def, nga jaayante ne da ngay liggéey, da nga fekk situation gàlle bi métti. Ndax xale boo xamante ni yaayam moom la am, amul fenn fu mu sës. Kon ku doon jaayante dem di même 2000 francs yi mu doon gagné ci marché bi di ko jox yaayam, loolu sutura la woon pour yaayam. Léegi yaayam ñi ko wër ñëpp ay jigéen la, moom rek la mooy cundum bu doom bu góor. Mu xam ne moom doom bu góor la, xam ne responsable la, bàyyi lépp lu muy def di jaayante di indil yaayam, ñu xëy xëy dammate ko. Loolu fan lañ ko mën a jooyee?
Ak lan lañ ko mën a remplacer? Ak kañ la ñuy wax maanaam situation bii, rakkam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaam ak yaayam yi nga xamante ni yaakaaroon, situation yooyu fan la jëm, fan lay arrivé? Seen guddi lëndëm na trop.
Léegi yéen.
Sénégal moom fu mu toll nii dañ naan avant ba tey feebaru màgget la. Xam nga Macky Sall daf ñoo bàyyee coono boo xamante ni kenn xamul nan am réew mënoo fee nekk deele, da ngay jël sa xaalis di si feere. Boo paree nag jàllar bi ko li nga ci feere rek, fi mu toll nii diggante hôpital beeg morgue bi mat na 80 000 nga jàllar bi. Wallahi même xale bi nga xam ne defar bi ñu ko doon defar sax dañ koy fay, defar bi ñuy defar xale bi sax dañ koy fay, ak yeneen ak yeneen. Ambulance bi ñu jëlee hôpital bi andi ñu fii, 25 000 francs lañ ko fay. Ma kii bii nii fi mu toll nii 20 000 francs lañ koy fay.
Mooy ambulance bi ko jëlee fi soog bi am.
Ambulance, déedéet, ambulance bi ko jëlee Dalal Jàmm andi ko fii.
Ah, bi soog bi amee fële Dalal Jàmm lañ ko évacué.
Dalal Jàmm lañ ko évacué. Dalal Jàmm ci boppam moo ñu jox ambulance, fayloo ñu 25 000 pour ñu andi ko fii. Te fii dañ fiy fay 20 000 pour yóbbu ko Thiaroye, ndax dañ ko bëggoon a yóbbu Saloum, mais situation xale bi nu mu mel mënuñu ko yóbbu.
Léegi da ngeen.
Un jour noonu la ñuy def, ndax xale bi boo xoolee situation bi mënoo koo yóbbu fenn, ndax ñun sax dañoo am sax, mais nag gendarmerie wala kii moo amoon nañu droit ñoom jël xale bi suul ko, ndax xale bi situation yi ñu ko fekkee kenn mënu ko tiim. Dëgër man gaaw ma jooy, mais damaa jooy bay bëgg a dee. Mënu ma xool xale bi, mënu ma ko imaginer. Démb ba tey sama bët yaa ngi nii gëmul.
Moom booy xayma.
19 ans lay am. Xam nga dafa force xale bu dafa forcé life am, mais heure bii xale boobu dafa waroon dem di jàng, mais leneen waru ko fekk muy uti ji dépense di jox waa këram. Ndax Sénégal nag métti na, métti na, métti goo xam ne Yàlla na Yàlla dimbala ñu, mais vraiment réew mi métti na. Xanaa ñu ñaan jub jubal jubbante gi ñu dimbale famille xale bi.
Lan ngeen. Voilà, ñu ngi.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni moom moo daal di dal xale bu góor bee di Papa Konté. Moom nag di am mécanicien, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci ab l'accident, ndax ay xale yoroon oto doon maanaam ay buloman la ñuy mën a tuddee ñooñu daal ñoo ko daal di mbëkk, mu jaaree fa faatu. Yaram bi nag yëpp daal di tas, daanaka daggatiku. Kenn ci ay magam itam nag daal di ci andi ay leeral, moom itam jigéen la, waaye ñëw na bu baax a baax naka la mbir demee. Dañu leen bàyyi moom itam ngeen teewlu intervention.
Di ma interpellé waa ji, ma ne ko sol sëñ bi lan moo xew? Mu ne ma soxna si, malheureusement xale bi décédé na, xale bi décédé na. Ma ne ko kon moo nekk fii ci ambulance bi? Mu ne ma waaw, moo nekk fii ci ambulance bi. Mu ne ma léegi fi mu toll nii dañ koy évacuer Dalal Jàmm. Après man ma ànd ak ñoom, man ak moom ak sama petit frère bi, ñun ñaar ñoo ànd tiim xale bi ci biir ambulance bi. Mais xale bi mu nekk état boo xamante ne état bu doy waar, état bu doy waar. Sama rakk la, dama ko tiim démb, dama dëgër rek, mais xale bi nu mu mel, ni ñu ko def ñaaw na, ñaaw na. Man nag lenn rek laay wax, lenn rek laay wax: du ñu doomu procureur, du ñu doomu député, mais que yoon def liggéeyam. Parce que il paraît que xale bi bi mu ko tëlee ba pare, bi ko auto police jàppee, dafa taxaw foofu naan du mujj fenn parce que moom doomu procureur la. Ñun nag du ñu doomu procureur, du ñu doomu ministre, du ñu doomu député. Li ñuy ñaan daal mooy yoon def liggéeyam. Te affaire bi nag duñ ko bàyyi noonu, dinañ ko topp jusqu'au bout, parce que tamit mënuñu nekk fii ñu ay xale yu ndaw réew ba dof, di drogué wu, di voler, jël seeni oto di def lu leen neex. Xale yoo xamante ne amaguñu 20 ans, amuñu 19 ans, ñu leen di loué ay oto, ñuy suus, di voler, di rey doomu jàmbur yi nii comme ça. Xoolal suñu rakk ji ni mu mel, état bi mu nekk nii. Ñu ngi ko bëggoon a yóbbu Saalum, mais mënuñu ko yóbbu Saalum parce que état bi nu mu mel. Te démb ba léegi ñu ngi ci, gisuñu ci famille xale boobu kenn ku ñëw taxaw fii massawuñu wala wax ñu lenn, gisuñu ko. Ñun nag lu ñuy ñaan gouvernement bi, état bi, yoon def liggéeyam bi, parce que cas bi ñun duñ ko bàyyi noonu, dinañ ko topp jusqu'au bout. Lu ñu yoon may nag ñu dem ci. Merci, jërë ngeen jëf.
Doy na waar lool, ndax itam bu ñu nekkee ci réew moo xamante ni nag itam dañuy naan kumba am ndey, kumba amul ndey rek, loolu nag dafay xaw a doy waar loolu. Kon nag itam nag na yoon def liggéeyam, ndax nag au moins ñu mën a xam ku def loolu ak itam sax yan itam pouvoir lay sukkandiku ba naan doomu procureur wala nangam. Loolu nag doy na waar, ndax moom xale bi daanaka ay mbokkam yu bëree bëri intervenir nañ ci. Am na itam sax keneen ku nga xamante ni intervenir na, xam naa moom sax la ñuy tëjee, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Jëmm ji nga xam ne.
Ñu bokk benn dëkk Saalum, mu tudd Papa Konté. Démb la ma frère am woo ne man Papa Condé dafa def accident ci VDN bi, ci yoonu géej gi. Ma woo frère am mi, ñu ne ma dëgg la kay, dafa def soog. Depuis démb ba tey ñu ngi ci dox dem ci hôpital Dalal Jàmm bi. Biñ fa jógee ko, biñ xëyee si suba lañ ko indi fii ci hôpital bii nii Grand Yoff. Mu doon loo xam ne lu métti famille bi la, comme ni ko xale yi waxee, seen yaayam moom la am ci doom bu góor, mu doon koy jàppale. Tey jii nii xale yu ndaw jamono jii nii ñi ngi seetaan loo xam ne ci réew mi lu ñu war a teel a lijjanti la. Xale yu ndaw ñu naan ay vacanciers lañ, ñu ñëw yor oto di daw nu leen neexee, man di góor ak jigéen di ànd, ñu di leen seetaan. Loolu gouvernement bi ñu ngi koy yëgal président Bassirou Diomaye.
Loolu nag kon mbokk yi mu ngi noonu, loolu moo nekkoon la nga xamante ni daal la leen dégtal ci mbir bu xew ci diwaan Ndakaaru Njaay. Moom xale bu góor bi nag ñàkk na bakkanam ci anam bu doy waar, ndax yaram bi sax daanaka dafa yàqu yaxeet. Waaye nag loo ci mënti am daal, comme que nag Sénégal itam dëkku yoon la, ñu ngi tàllal loxo kilifa yi gën cee bàyyi xel bu baax a baax, ba itam lépp loo xamante ni daal yoon may na ko ay mbokkam ñu def ko, nañ ko def. Ndax nag itam franchement neexul sa doom di liggéey, surtout nag mu nekkoon benn doom ci waajuram, mu jaaree fa ñàkk bakkanam, loolu métti na trop. Ay xale yoo xamante ni itam ñoom au lieu que ñu nekk comme moom ni mu nekkee di maanaam nekk seen bopp itam, loolu dafa ñaaw trop. Kon mbokk yi mu ngi noonu. Lii moo ko doon fës tey ci seen rubrique fait divers ak revue de presse. Comme ni ngeen ko ànd ak ñun bis bu nekk rek, suñu mbokk internet yi namoon nañ leen lool nag, macha Allah, waaye ñu ngi woon ci jàmm, macha Allah. Nuyu bu baax a baax suñu papa Alaaji Cheikh Thiam, nuyu suñu papa Alaaji Mamadou Soumaré ak jaamu tukulóor soxnaam, di ko ziar bu baax a baax, ñoom Souleymane Camara, ah ñoom Sala Diouf, ñoom ñëpp nuyu leen bu baax a baax. Matar Sarr moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Kon noonu rek mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, boobu WhatsApp bi la, ak itam 75 525 52 16, boobu itam am na WhatsApp, ak 77 631 25 79. Kon donc ñetti am na WhatsApp. Bu ngeen itam gisee dara lu xew rek te itam ngeen bëgg ñu jël ko partagé ko ak Sénégal itam, mën ngeen ñu woo ñu ànd ko génn. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante saa su nekk rek ni ngeen ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf. Ci kàddu gi Thierno Aboubacry Ar la woon. Di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.